Non, passation yi neex na trop, yi neex na trop, passation neex na trop. Pape Alé Niang, macha Allah, dem leen ngeen déglu Pape Alé Niang, discours am bi mu def RTS. Agent RTS yi kontaan, bég bi Pape Alé dugg see, bég kontaan. Maanaam ñi doon wax di ratatati bañ Pape Alé di wax ju ñaaw, ñoom ñëpp war nañoo rus tey bi ne Pape Alé ne tëll, agent RTS yëpp yuuxu. Donc sant Yàlla, alhamdulilah. Mais passation yëpp bii ci dàq, bii moo ci dàq. Maanaam waa ji moo jiite woon CDC contre Sonko, te woon xaritu Ousmane Sonko la woon, contre Ousmane Sonko ba nga xamante ni ndax nguur, ndax alalu àdduna, ndax nguur Issa Sall bi nii, ndax nguur, ndax alalu àdduna, sonal pa booy Pastef fi nekk Mbuur, sonal leen sonal boo xamante ni à chaque fois mi ngi leen di porter plainte, di leen tëjoo, di leen tëjloo. Maanaam Fadilou Keita bii nii amul lu mu dajul foofu CDC, ba biñ ko jàppee kaso tëj ko sax, ab salaire mi daf ko bloqué woon, te fa la doon liggéey. Fadilou Keita bii ko remplacé tey, CDC la doon liggéey. Tey Yàlla di dem ba ñoom ñaar ñi passation de service. Xool leen kanam gi, xool leen kanam waa ji bu baax a baax a baax a baax. Moo leen woon ni def lu baax rek am solo. Pourtant DG RTS bi mi ngi belli, mi ngi ànd ak Pape Alé Niang di waxtaan, di reetaan, di ko dem ba fas yéene def passation de service am nice, dem yoonam. Mais kii ko gis xam ni kontaanul, parce que ni mu demee la. Ki nekk foofu noonu di liggéey, nga nekk DGM, ñu tëj ko kaso, nga war ko mën a sax seeti, ndax ay nit kese lañu. Nga mën a nekk nit, nga bloqué salaire am, continuer di xeex ak moom. Kii moo bañoon a jox quittance bi président Ousmane Sonko bi mu déposé candidature am, déposé 30 millions yi, ñu jox ko benn reçu, ñu dellu si di jël si quittance bi, mu bañ ba pare di fexe naan nañu dellu si waat reçu boobu ñu leen joxoon, ni gars yi dañ leen dellu ni dañu retourné waat chèque bi, bañ indi force de l'ordre yi. Ayib dafa di fa dem ñu koy dawloo, moom mii moo fa nekkoon, mooy DG bi. Donc gis ngeen li Yàlla di def tey. Fadilou Keita ñëw na, ñu def passation, mais boo gisee kanamam gi xam ne waa ji kontaan.